Ma wiiri wiiri jarindaari lii ma moom laay jëlee.
Incha Allah. Maa leen nuyu di leen ziar, seen frère la Cheikh Anne. Démb lañ déposé liste yi pour ñu dem ci élection yi le 17 novembre, incha Allah. Yaakaar naa pare ngeen dem jëli seen i carte électeur. Képp ku jot toon sa carte, nga dem jëli sa carte nu mu gën a gaawee, parce que temps amul. Gis ngeen nag, patriote yu bëri ñu ngi tiit si waa coalition bañ réew mi, wala coalition sàcc réew mi, wala coalition bañ a fay lempo réew mi, ne si plateau yi di coow rek. Fu ñu demee ba xam ne ba PDS, APR, waa kër ñàkk jàmm ak waa kër dof yi, ñoom Thierno Bocoum, consort googu, classe googu, maanaam Ousmane Sonko, Yàlla da ko defaral, Yàlla da koo seppil ñi bon ñëpp, ñu booloo doon benn groupe. Dégg ngeen, 2000 milliards la ñu leb Sénégal, la ñu leb si turu Sénégal, 2000 milliards yoo xam ne kenn gisu ko. Ñooñu tey loolu la ñuy défendre. Loolu moo tax tey ñoom ñëpp ñu taxaw doon ay candidat, def coalition, ànd toroxal réew mi. Kon l'essentiel bi mooy jëli leen seen carte électeur yi, préparer le 17, focus si le 17, te xam ne le président Ousmane Sonko, président Diomaye, non, Yàlla moo mën a defar. Yow nga dem si bureau de vote yi, fekk fa bulletin photo Ousmane Sonko. Ñun loolu dañ koo xeex ba sonn na Sonko day bokk. Yéen a ngi fàttaliku loolu, Sonko day bokk par force. Yow koo xam ne ñii tey coalition bii taxaw tey, coalition bañ réew mii taxaw tey, seen pexe moo doon Ousmane Sonko def si kaso bi 10 ans. Yéen patriotes yi ngeen xeex ko ba mu génn. Ousmane Sonko moom ne leen jox leen ma, jox ngeen ma tuuti, mais dafa am lu des muy Assemblée nationale. Mais imagine toi le président Ousmane Sonko ak député yi mu tànn ñu toog Assemblée nationale, ngeen soog a xam lan mooy député, lan mooy honorable, waaye lan mooy Assemblée nationale. Sama gars yi, focus si le 17, ñu jële fi sàcc yëpp, Yàlla raxasal ñu, Yàlla moo mën a defar. Yéen détenu politique yi, yéen ñëpp xam leen ne mbir mi dëgg-dëgg lan la, mooy lan la ñu ñuy dencal. Li ñu dencal mooy li Jomaay di wër adduna bi, président Jomaay, lan la partenaires yi war a ñëw aussi Sénégal. Ban fit ngeen di jox Ousmane Sonko? Mooy ngeen jox ko Assemblée nationale, buntu yëpp ubbeeku. Keroog ngeen di xam ne Ousmane Sonko fitu kese la. Da ngeen koy soog a xam nii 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 rek moom président Diomaye. Mais bis bu ngeen fexee ba jox leen Assemblée nationale bi, barke Alxuraan, keroog ngeen di soog a xam kan mooy Ousmane Sonko, waaye keroog ngeen di soog a xam kan mooy le président Diomaye. Waaye yéen Sénégal, keroog ngeen di xam ne am ngeen réew. Moo tax ñii buñ leen tiital, ay benn benn mbalit la rek bu ñu war a bu ngelaw li war a yóbbu. Te yéen yéen ay ngelaw li, mooy ngeen jëli carte yi. Xam ngeen ne kenn du dem si bureau de vote yi gis bulletin wu Ousmane Sonko di wooteel keneen. Loolu mooy nga gis àjjana di dugg safara. Loolu mooy dooleel mbon ci biir réew di Sénégal. Xoolal baykat yi, yéen nag, yéen waa mbokki baykat yi, sama mbokk yi, yéen rek yéen a war a dem vote ji. Xoolal engrais bi ñu leen jox, jiwu bi ñu leen jox, kenn santaasu leen di leen solloo ay tiset wala ay lakos wala di leen dugal si ay kaar. Jeex na. Tey dañ leen koy jox parce que yéen a ko moom, te dañ leen ko jox tax budget bi ñu leen ko joxee sax ñee sàcc nañ ko, ndax ñii dañoo def seen i pexe ba am budget bu ñu wàññee engrais bi, wàññi jiwu bi, ba pare di pare na pour jënd seen gerte geeg lépp. Lépp lu ngeen bay danañ ko jënd, incha Allah, si prix bu baax. Rawatina budget bi nga xam ne ñu ngi ko war a voté si kaw. Ngeen xam nañ ne da ngeen ñu may majorité moom, Pastef dana ko am, incha Allah. Lenn kay la ñuy wax, ngeen toog rek sàggane woote yi, bañ a dem voté ji ba ñu am majorité, waaye du doon majorité boo xamante ni jël lépp daal lañ bëgg si gàttal, jël lépp. Ngeen xam ne prix bi danañ ko, gerte gi danañ, gars yi danañ ko jënd jënd bu baax, danañ def ay budget. Gis ngeen gars yi li ñu def, ñu ngi wut ay relations internationales, gars yi ñëw investir Kaolack, Tamba, Louga, Kédougou, partout, Touba, Kajoor, Waalo, Fuuta, partout gars yi ñëw investir si biir Sénégal. Gars yi def ay usines, au lieu que ñu nekk si biir dëkk bi, kenn ku nekk bëgg poste. Nit ñi dañuy xëy di liggéey, di wàcc, di ñibbi seen kër yi. Entreprise yi jël nit ñi, foofu la ñu jëm. Te loolu dafa am yenn contrat yoo xam ne pour nga def ko, doole boobu noonu Assemblée nationale moo la koy defal, moo la koy dooleel. Kon dem leen ngeen jëli carte yi. Baykat yi, gis ngeen, gisatoo leen kenn kuy sol ay t-shirt wala yor ay pancarte naan président. Gis ngeen Diomaye mu ngi wër àdduna bi, gisoo leen fenn fu ñu koy teeroo ak ay pancarte, ay même chose, di la solloo ay t-shirt, di la jox ay 2000, di la dugal si ay car, di la santage. Loolu jeex na. Sama gars yi, bu leen tiit, yéen da ngeen a war a sant Yàlla. Ousmane Sonko mu génn rek ak coow li lu muy bëri bëri nii, génn rek ñu ne Ousmane Sonko tête de liste, lu ñu yàgg a xeex. Sant Yàlla rek moo ñu war, Yàlla may ñu ko tey ak lu ñu yàgg bëgg. Ousmane Sonko génn, non, téeméeri nuñ koy waxee, 100 parti yu def benn coalition, coalition sàcc, toroxal réew mi, jaay réew mi. Non, ñooñu dootuñu sax feeñ. Yàlla day ñëw ëpp leen, ñu dem. Li ñëpp bokk, ñëpp jot si. Jub, jubal, jubbanti. Gars yi, bu leen tiit. Coalition yi ñii mbalit la, ngelaw lu ngelawal saytaanal bu Yàlla di yóbbu la rek. Jëli leen carte yi, ngeen xam keroog kan mooy Ousmane Sonko, Diomaye. Maa leen bëgg, les patriotes, macha Allah. Maa leen nuyu di leen ziar, seen frère la Cheikh Anne. Démb.